Équipe nationale bu Sénégal di waajal li nga xamante ni mooy Coupe du monde ñuy amalee foofee ca Qatar. Naam sax ñu ngi si li nga xamante ni mooy si Coupe d'Afrique des Nations. Ñu xamal leen ni nag li nga xamante ni mooy tirage au sort bu match yu barrage bu Coupe du monde 2022, tey jii rek lañ ko xamal. Si altine bi lañ leen wax ni li nga xamante ni mooy Coupe du monde, tirage au sort bi rek dinañ ko amal si li nga xamante ni mooy samedi 22 janvier bu 15 heures jotee. Ñu ko xamal nekkul ñenn ñu dul waa CAF, mooy Confédération africaine bu football. Xamal nañu nag li nga xamante ni mooy tirage au sort bu Coupe du monde 2022 pour zone Afrique dinañ ko amal tey jii rek la ñu ko xamal. Dañ ko amal nag si samedi bii lay doore. Samedi bii rek ñu dëgmal la ñuy amee li nga xamante ni mooy tirage au sort bu Coupe du monde 2022 ñuy amalee foofee ca Qatar. Waaye nag match barrage yi rek lay doonee loolee sax 15 heures bu jotee rek foofee ca Douala, nekk foofee ca Cameroun. Waaye nag tirage au sort yooyu rek jamono ji, mbokk yi, li leen a xamal mooy 10 sélections africaines rek ñoo si bokk. Kon sunu gaynde njaay rek si lañ bokk, Sénégal si la bokk, Maroc, Algérie ak ñi nga xamante ni ñooy Nigéria. Waaye waa Tunisie ak ñooñee di waa Cameroun ak Égypte ak Mali ak République bu Congo, ñoom rek ñooy jongante seen biir. Juróomi rek ñoo si génn dem teewali li nga xamante ni mooy continent bu Afrique foofee ca Qatar ngir waajal li nga xamante ni mooy Coupe du monde bu 2022 bi nga xamante ni ay weer rek wala sax benn at rek moo si des ñu amalee ko foofee ca Qatar. Naam sax sunu gaynde yi ñu ngi def li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique, ñu si leen si ñaanal li nga xamante ni mooy ab ndam lu rëy rëy balaa ñu dem si li nga xamante ni mooy présélection wala sax li nga xamante ni mooy match barrage bu Coupe du monde boobee ñuy amalee foofee ca Cameroun. Waaye nag sunu gaynde yi rek nga xamante ni bokk nañ si poule bu njëkk bi, ñoom rek li nga xamante ni mooy chapeau numéro 1 rek lañ bokk, ñoom ak waa Maroc ak ñi nga xamante ni ñooy Algérie. Waaye nag Nigéria tam ak Tunisie si chapeau doomu gaynde njaay yooyu rek lañ bokk. Coupe du monde boobee sax nga xamante ni ñu koy amal foofee ca Qatar bu le 21 novembre jotee rek 2022 jàpp le 18 décembre 2022 rek la ñuy joué foofee ca final ba lañ koy joué ca Qatar. Mu doon loo xamante ni sunu gaynde njaay rek ñu ngi koy waajal bu baax a baax.